أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Maa ngi jéggalu bu baax ci kayit yi nga xam ne moom lay bëgg a joxe. Jotaay bi, ku ne xam ne ne yàgg na, waaye mbir moo xam ne buñ ci doon nekk fii ba déwén it du doy. Daanaka luñ ci am rek doy na sëkk. Yàgg na, waaye li muy yàgg-yàgg mënoon nañ cee continuer, duñ ci doyal mukk ci Cheikh Omar. Dañ leen di jéggalu bu baax, yéen waa Suède, xam nañ ne coono yi bari na, waaye lii dafa mënta ñàkk. Kii doon wax tey jii léegi nii, Sëñ Fallu, am na ñu fi nu bokkal ndey ak baay yoo xam ne 10 at a ngi yoo xam ne fii lañ di door a gisante. Kon lii rek, loolu rek, silatu rahim boobu am ci rek, maanaam jar na at mu jot ñu taxawal lu mel nii. Maa ngi jiital ci nuyu beeg ziyaare bi Sëriñ Cheikh Abdou Mbacké moom Sëriñ Modou Bousso Dieng Ibnu Cheikh Mamadou Fadal, waaye di jël nuyoo bu tedd bu sell di ko teg ci loxo yi Sëriñ Cheikh Abdou moom Cheikh Mamadou Basir moom Cheikh Omar. Muy nuyoo boo xam ne nuyoo boobu day jóge ci mbooleem ku bokk ci fédération bi, waaye mu jóge ci làmmiñu Serigne Cheikh Diop mi nga xam ne moo jiite fédération bi bitim réew, biir réew Sénégal. Noo ngi jël suñu kàddu, duñ ci teg lenn lu dul kàddu cant rek, ndax la ca war a wax ci Cheikh Omar lépp Cheikh Mamadou Bassir wax na ko diggante Serigne Omar ak Sariya. Waaye Serigne Khalifa bi mu ñëwee gën na noo xamal Cheikh Omar jëmmi jooju nga xam ne bànneex kese la, jëmm la woon joo xam ne ku neex a bëgg la. La waykat ba waxoon Serigne Touba rek moo nekk ci moom. Moom li nit di wër ci nitu Yàlla, boo xamee ci daray Serigne Omar lu mu tuuti tuuti rek danga ko xemme, ngir moom léppam Yàlla la, moom loolu ko Yàlla defal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, cant boo xam ne cantu xol la ak cantu làmmiñ, waaye di cant di sant imaam yi nga xam ne ñoo fi teew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jël nuyoo beeg ziyaare beeg yépp jaarale ko ci ki nga xam ne moo jiite daayira bi di Manhajul Suluk, di Serigne Mouhamadou Sène. Sëñ Mouhamadou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Suñu xol sedd na, suñu xel dal na. Gis nañ fi loo xam ne day ni Sëñ Fallu tëjee léegi rek, innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Ñu ngi lay jaajëfal ci taxawaay bi, waaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci accueillir bi nga xam ne accueillir nga ko mboolem njabootu Sëñ Omar.
Yaa waa dëkk bi.
Waaye itam di gërëm Sëriñ Malick Socé mi nga xam ne moom it mooy jëwriñu Baay Faal yi. Te bu jëmmi njabootu Sëriñ Omar jëlee bis bu toll nii tuddee ko Cheikh Ibra Fall, loolu war nañ cee jàngaat ñun lan moo tax ñu tudd ko Cheikh Ibra. Waaye Cheikh Ibra Fall lan moo tax mu am lii mu am? Dara mayu ko ko lu dul himma, yitte ju kawe, pësteef moo ko may lii mu am diggante ak Sëriñ Tuubaa. Mën naa see joxe benn misaal rek bu tuuti boo xam ne dañ ciy jàngatoo suñ diggante ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Saliou Mbacké ca daara ya dafa am bis donga yi di tawat, ay picc di leen dal. Sëriñ Saliou biñ ko ko waxee lu ne jéem na ko ngir faj leen, mënta fexe ba picc ya bàyyi gone yi. Waaye dafa jekki-jekki rek xelam dem ci Cheikh Ibrahima Fall ca Pastef ba, mu daal di dugg ci biir, jël mbuubum Cheikh Ibrahima Fall, wut lu ñetti paanu ndox, jël mbuubum Cheikh Ibrahima Fall ba paan bu ne mu xoj ko mbuubum Cheikh Ibrahima Fall. Bañ ko sangoo la donga yi tàggu picc yi. Te booba Serigne Saliou ma nga woon ak mbuubum Sëñ Tuubaa, lan moo tax defu ko ci mbuubum Sëñ Tuubaa? Kon Pastef boobu mu am nga xam ne ci la tàkk ci Cheikh Ibra, Pastef boobu nañuy fexee di roy loolu ci Cheikh Ibra Fall.
njabootu Sëñ Omar bi war nañoo gën a tënkuwaat, war nañoo gën a bàyyiwaat xel ki nga xam ne moom la ñu àndal, muy Cheikh Omar. Moom la mu waxoon doy na sëkk: Sëñ Tuubaa xëyewul wenn wàlliyu gontoo man Omar. Ku am ku mel noonu nag danga koy fonk, jàpp ko, te lépp loo xam ne woote nan ko ngir jëmi Sëñ Omar, kenn waru ci la, waru la ci am. Kon Sëriñ Malick, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, waaye di jaajëfal bu baax Sëriñ Balla Lo, fekkoon nañ ko fi, gis nañ taxawaayam ak pëstéefam. Soxna Tendeng moom itam, ku ne gis na taxawaayam ci ni nga xam ne noonu la taxawoo njabootu Sëñ Omar bi, muy loo xam ne am nañ ci mbégte lool. Ñu ngi koy ñaanal yoon yi nga xam ne moom la dëgmal, muy yoon wu sell bu barkeel boo xam ne lam fay jaamu ci Yàlla, Yàlla suñu Borom nangul lépp te tasaare ko ci mboolem jullit ñi. Waaye ñu ngi jël ab nuyoo akub ziyaara di ko delloo mbooleem koo xam ne yaa ngi doon yëngutu ci bis bi, ndax gis nañ ne bis bi yéen ñëpp a ci jàpp, ba ci Mbàkke Mbàkke yi sax dañ doon sasoo. Am na ci ñoo xam ne kenn ku ci nekk sax na leen ci sàmm. Kii jël saal bi tey war naa doy ci ñun sëkk référence, ñun njabootu Sëñ Omar. Mës a gis Sëñ Omar, mës a gis doomi Sëñ Omar. Kon bu nangoo jël saal bu mel nii fay ko xaalisam ngir jëmmi Sëñ Omar, kon ñun ñi yaakaar Sëñ Omar war nañoo gën a jaayante waat, war nañoo gën a xam ki ñu àndal te jox ko gëdd bi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa jox. Sëriñ Tuubaa njàccaar la, ku mu joxañ rek kooku ku ko topp rek saa dana fay fii ak fañ jëm. Kon nañ ko topp ci li nga xam ne moom la ñuy woo. Ñu ngi jaajëfal mbooleem délégation yi nga xam ne teew nañ fi, tàmbalee ko ci waa Italie, Serigne Mbacke Samb teew na fi, teewal fi mbooleem njabootu Italie bi yépp, ndongal ndongal yi. Waaye ñu ngi jaajëfal waa Palma, Palma Arenal, Serigne Habib moom it ku ne xam ne dëkkoon na fi, waaye jafe-jafe yi àdduna tax na ak randu boo xam ne mënta woon a posé moo tax ñëwul, mu yebal sëñ Modou Abdoulahi ak ñi mu àndal ak sëñ Abdou mi nga xam ne mooy coordonnateur bi. Ñu ngi jaajëfal bu baax it waa Palma Alkuja, ñoom it teew nañ fi ci njiitalu sëñ Mbay Jóob ak waa Alkuja yépp. Ñu ngi jaajëfal bu baax waa Ibiza ci njiital sëriñ Xasan Jóob Sidi, di jaajëfal bu baax sëriñ Fallu Jóob, waa Amérique moom la fi teewal ak waa Canada. Waaye di jaajëfal bu baax waa Grèce, sëriñ Ñaay Jóob teew na fi, teewal fi waa Grèce yépp. Jëmm ji di wax ak yéen moo fi teewal waa Angleterre. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk Canaria, ku ne bëggoon naa ñëw, Île de Canaria bi yépp, sëriñ Xasan Jóob xidma teewal na leen fa. Waaye itam mbooleem daahira bi nga xam ne ñoom ay tuut tànk la, tuddee seen bopp kennal sëriñ Omar, sëriñ Ibra Diop di président bitim réew, moom it teew na fi, teewal waa kennal gi yépp. Kon gannaaw kàddu yooyu nga xam ne mooy jaajëfal yi, dañuy amaat kàddu yoo xam ne dañ koy delloowaat njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñu fekk, muy waa Suède. Muy kenn ku ne xam ne dégg ngeen li ñu wax, këru Sëriñ Tuubaa lu leen yitteel la, te këru Sëriñ Tuubaa muy këru lislaam, te Sëriñ Omar ku ne xamoon na digganteem ak lislaam, ku ne xamoon ne laabire gi nga xam ne moom moo nekk ci moom ba Sëriñ Tuubaa tuddee woon ko, ba moom téere ba mu doon way di ko dolli ay ak njabootam, nasihatul kaatib li nafsihi wa li tilaamisi la ko wax. Kon kër gi nga xam ne moom lañu bëgg ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, ñun njabootu Sëriñ Omar bi nañ fexe ba jàpp ci, waaye buñ taxaw rek ci ne def nañ ci def, nañ ko jéem a ànd ak ñoom suñu kéem di lay kàttan. Loolu nag tax na ñun waa fédération bi joxe nañ ci loo xam ne sax bariwul, ndax ku ne xam na bis bi ni mu làmbool. Loolu tax na ñu yëkkati 500 euros yoo xam ne barkeeloo nañ ko ci, waaye dañ ko fas yéene ànd ak yéen. Ñu ngi ñaan ci barke Borom Tuubaa yi nag mu doon lu gàtt loo xam ne balaa yàgg da ngeen am kër Sëriñ Tuubaa na ngeen ko bëggee, fu ngeen ko bëggee, bi jaay Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Mustafaa.
Ñu ngi nuyu bu baax it sëñ Maxtaar mi fi nekkal waa France yépp, moom teew na fi. Kon mbokk yi, bis bii li ko waral ma ñëw ci tuuti, ñu xam ne lenn wëralu ko lu dul danoo am bis boo xam ne suñu jàmbaar ji Cheikh Omar lu ko yittee noonu la. Ku ne xam ne moom roykaayam muy Sëriñ Tuubaa.
Boo joxee kàddu bi yow cant Bambara bu gàtt rek ci Ablaye Diop ak waa dëkk bi ak fédération bi.
Incha Allah. Ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa mooy roykaayam, te Sëriñ Tuubaa dégg ngeen mu wax ne di ñaan boromam ne ko bis bi gën ci man na doon bis bi may dajeeg yow, xayral ayyaami alxaad, allahumma ij'al xayra ayyaami alxaad yawma alxaad.
Waaw, yow alxaad.
Kon Sëriñ Omar moom it bu fekkee ne moom dafa war a dajee ci suñu borom, muy bis bi nga xam ne moom la war a wàcc liggéey, war a dajee suñu borom, mu tax mu yónni doomam ne nañ képp koo xam ne yaakaar na Sëriñ Tuubaa damay jëwriñu ci yoon Sëriñ Tuubaa bi, na ñëw fekk ma fii Mbàkke Bawol, santale ma Yàlla ci xiiwal yi ma Sëriñ Tuubaa defal. Bis boobu la ñuy waajal, moo waral taxawal bis bi. Kon sëñ Ablaye Diop, njabootu sëñ Omar gi amal na la cant, cant bu wér koo xam ne suñu xol ak suñu cant xol ak cant làmmiñ la, waaye cant boo xam ne ñu koy tàmbalee ci Sëriñ Mbàkke Diop mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Omar. Ndax keroog bi nga xamee ne waxtaan na bis bi 2 at ak daanaka genn wàll waajal na, ndax ñun Yàlla daf noo yar ci ñemewu ñoo jëfe lenn lu dul loo xam ne amuñ ci ndigal. Loolu tax na bi nga xamee ne waxtaan ci ba Ablaye ne bés bi kat bu soñoon bu ñu koy def nañ ko njëkk fii sowet, ñu ne ko bala ñu cee yëngal dara dañuy toog ak Serigne Cheikh Mbacke Diop bi fi nekk suñu mag, bu nee waaw ñu ne waaw ànd koog yow, bu nee déet ñu xooli leneen. Waaye ban ko ko waxee da koo rafetlu ñaan ci wallaay naa sëñ ne da ngeen ci am ndamal Sëriñ Omar. Te bala ñoo xam ne Sëriñ Omar mën na kanamam mën na gannaawam, ndax koo xam ne wax na ne moom de suñu boroom subhaanahu wa taala bi nga xam ne moo kattanal Sëriñ Omar, moo kattanal Sëriñ Tuubaa, may ko doole. Sëriñ Tuubaa moom may na ma doole ba mu doyal sëkk, sama taalibe bi faatu ba ne ko jey ci bàmmeel, man Omar du ma tëdd taxawul ci lu mu ne. Sëriñ Omar wax na loolu. Kon jëmm jooju nga xam ne moom lañ koy defal yéen waa Suède, na ngeen xam ne la ko Sëriñ Tuubaa dénkoon muy ñaari malaayka yooyu mu basir moomu, yéen na ngeen xam ne bis na tey taxaw ngeen ak moom te du ngeen taxal ko moom ba faw. Ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa bis bi nga xam ne def nañ ko ci na doon sunu yokkute zaahir ak baatin. Soxna Bousso Diop mi nga xam ne moom moo fi nekk, moom it di sëtu Sëriñ Omar, mag ci soxna yi, moom it ñu ngi koy beral cant. Gis nañ taxawaayam moom ak ni nga xamee ne noonu la fase njabootu Sëriñ Omar gi yëpp, soxna yi taxawu leen ban def benn tànk ngir liggéeyal Sëriñ Omar. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, yéen waa fédération bi, tàmbalee ko ci Amérique, Sëriñ Fallou Diop si nañu yokkaat ko si, tàmbalee ko ci waa Italie, Sëriñ Mbaye Mbacke Samb, waa Brésil, Sëriñ Bassirou Diop, waa Argentine, Sëriñ Cheikh Gaynde, waa Grèce, Sëriñ Naar, waa Turquie, Sëriñ Mbacke Samb, waa France, Sëriñ Makhtar Samb, waa Palma Mallorca, Sëriñ Habib Diop, waa Barcelone, Sëriñ Cheikh Malick, waa Sevilla, Sëriñ Hassan Diadia, waa Malaga, Sëriñ Mbacke Diop, waa Alicante, Sëriñ Hassan Diop, waa Allemagne, Sëriñ Khalifa Diop, waa Ibiza, Sëriñ Hassan Diop, waa Tenerife, Sëriñ Cheikh Gaynde, waa Las Palmas, Sëriñ Serif Diop, waa Fuerteventura, Sëriñ Serif Diop, waa Fuerteventura, waa Las Palmas, Sëriñ Serif Diop moom it moom Cheikh Mamadou Bassir, waa Lanzarote, Sëriñ Cheikh Abdou Diop, waa Palma, Sëriñ waa Las Palmas, La Palma, waa La Palma, Sëriñ Cheikh Abdou, waa Sevilla, waa Suède, Sëriñ Abdoulaye Diop yi. Nañ takkuwaat waa Tenerife, Sëriñ Cheikh Kenn, nañ takkuwaat. Kon waa baax na nan la sëñ Bara. Kon nañ takkuwaat rek te xam ne ñoo jaayante Sëriñ Omar, buñ desal suñu dara, nañu gën a góorgóorluwaat te takkuwaat te xam ne kii ñu àndal muy Sëriñ Omar doy na sëkk, mat na sëkk li mu doon. Te bu ñu àndee moom wuy ko ci li mu woote, moom daraam gënul Sëriñ Tuubaa, te ku ànd ak moom ba ci li mu bëgg danoo la wommat ba jàppale la Sëriñ Tuubaa.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di wax ne rek Sëriñ Cheikh Mbacke Diop bi mu yëgee ne Sëriñ Xalifa ñëw na fi rek, daf ko ne kàddu Sëriñ Omar gi na nga ko jàllale. Waaye Sëriñ Xalifa ci ka war a jiitu na jiitu, ko ca war a topp topp ca, tax na mu wax ne ndigal loolu yi sëriñ bi doon wax daa jàppe woon na Sëriñ Cheikh Abdou du ñëw, waaye ba mu xamee ne Sëriñ Cheikh Abdou ñëw na rek la jëlaat ndigal loolu joxaat ko Sëriñ Cheikh Abdou. Kon Sëriñ Cheikh Abdou moo yor kàddu Sëriñ Omar. Lu mu ñaan Yàlla na ko suñu borom dogal, ku fi indi woon say aajo Yàlla ko suñu borom faj. In uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah.